Asalaamaaleykum mbokk internet yi Le Monde à Dakar, dal leen ak jàmm seen actualité du jour. Tey nag ñu tàmbalee ko ci jigéenu fajkat yi ñaan ndimbal ci jeexitalu garab yi faj Covid 19. Ba tey di sàkku ñaan tamit ci état ngir mu dimbali leen ci angioscanner bi dikkee 80 000 francs mbokku malade yi. Lii di Croix-Rouge bu Sénégal nag noppalikuwul benn yoon ci fan yu mujj yi ci manifestation yi ñu ràññee ci diggante 3 fan yi te mu am ci réew mi, ba mujjee fee jur ay ndaw yu ñàkk seeni bakkan, mu toll ci 10 nit ak ñu am ay gaañu gaañu ci diggante àllarba 3 mars ak lundi 8 mars. Loolee waral Croix-Rouge wàcc ci terrain bi fu ci mel ni Dakar, UCAD, Mbacké ak Touba, Bignona ak Ziguinchor ngir taxawu askan wi ci yooye manifestation ak i loraangeem. Kii di Aymérou Gningue nag, jiital groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, nee na ci ay kàddoom contrôle judiciaire bi terewul Ousmane Sonko assuré charge mandat de député. Ba tey ci xibaar yi, kii di Khalifa Sall di ancien maire bu Dakar, ci page Facebook lay wane naqaram bi mu am ba mu gisee image ndaw bu góor gi ñàkk bakkanam ca Parcelles Assainies te yoroon drapeau national ci ay loxoom. Nee na it mbégte la am ci Sonko mi ñu bàyyi mu ñibbiwaat ci këram, waaye teewul xeex gi dañu ko war a àggale ngir bàyyi bu gaaw bu ñu war a bàyyi yeneeni détenu politique yi. Mu mel ni manifestation yi ñu waroon amal tey ak suba nag dañu ko fomm. Lii di M2D mi waroon def marche pacifique boobe dinañu amal ab conférence de presse bu 5 waxtu ci ngoon jotee ca siège Pastef bi nekk ci VDN bi ngir joxe leeral ci ay exigences am ak libération yeneen détenu yi. Di leen jaajëfal ci seen kóolute te di leen jox dig daje ba beneen yoon ci beneen actu bu bees.